Jigéen dafa war a jàng concentré wu su jëkkëram di wax ak moom. Rafetul ci sa jëkkër di wax ak yow nga di ko ignorer, di xool feneen, soit yaa ngi ci sa téléphone waaye wala yaa ngi jël sa xel yóbbu ko feneen. Loolu nag moom la ñu tuddee mépris te baaxul. Mu wax ak yow ba pare wuyuwuloo ko ndax xamuloo li mu wax, ndax sa xel mi ngi woon feneen. Wala muy wax ak yow nga mer, wëlbati sa kanam, wala sax nga xool ci sa téléphone, te sa téléphone moom moo lay reetaanloo. Pour ñi nga xam ne dañuy liggéey, bu ñu nekkee ak seeni patron, buy wax ak ñoom dañuy sëgg, concentré wu di ko déglu. Waaye su dee sa jëkkër la muy wax ak yow, nga nekk ci néeg, mu nekk ci néeg, da ngay ut loo def, soit yaa ngi lem, yaa ngi rangé, doo sax bàyyi xel ci moom. Da ngay respecté sa patron ndax moom moo lay jox xaalis. Waaye bu dee sa jëkkër la, nga froissé sa kanam, mer, buy wax ak yow doo ko sax bàyyi xel. Jàng leen ngeen déglu seen jëkkër yi te mayee ko xel, ndax ci respect la bokk.